Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi ridwan wa tamkin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla ni Yàlla boole jéggal. Di leen ziyaar bu baax ci weer wu tedd bi nga xamante ne ci lañu nekk, muy shahru ramadan al mubarak. Di ñaan Yàlla nangul ñu, nangul leen. Incha allah tey jii mooy sunu fukkeelu yóbbal ak juróom-ñaar. Ba léegi rek ñoo ngi ci ngëneelu guddi gi nga xamante ne mooy guddi Laylatul Qadr. Di fàttali yonent Yàlla Muusa alayhi salaam dafa am bis muy déelante ak ay borom bi, di déelante ak moom. Yonent Yàlla Muusa na borom bi, man de dama laa bëgg a jege, ñu mooy def ba jege la? Yàlla na ko soo ma bëggee jege dangay bàyyi ba guddig Laylatul Xadr ñëw, nga yëg ne tey jii mooy guddig Laylatul Xadr. Yonent Yàlla Muusa na borom bi, dama bëgg li nga xamante ne mooy sa yërmande. Yàlla na ko sama yërmande mi ngi ci nga yërëm mbooleem ñi nga xamante ne ñooy miskin yi, wala nga yërëm miskin rek ci guddig Laylatul Xadr. Mu ne ko Yàlla dama bëgg su may jéggi siraat memel nii melax buy xotti, nu may def? Mu ne ko dangay bàyyi ba guddig Laylatul Xadr ñëw nga def li nga xamante ne mooy sarax, nga saraxe. Boo saraxee rek booy jéggi siraat dangay mel ni melax buy xotti. Mu ne ko Yàlla dama bëgg ëllëg tàbbi àjjana, toog ci suufu garab yi di lekk li nga xamante ne mooy meññentetu garab yi, meññet yi nga xamante ne nekk na ci garab yi, nu may def? Mu ne ko guddi Laylatul Xadr bu ñëwee dangay bari looy def tasbihaat yi, muy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Boo ko defee rek sunu boroom newal tàbbil àjjana, te di nga toog ci suufu garab yi di lekk li nga xamante ne mooy meññetu garab yi. Mu ne ko borom bi, man dama bëgg li nga xamante ne mooy sa ngërëm, nu may def? Mu ne ko sama ngërëm kat nekk na ci guddig Laylatul Xadr ñëwee nga julli ñaari rakk. Yonent Yàlla Muusa na borom bi, dama bëgg li nga xamante ne mooy mucc ci sawara, nu may def? Mu ne ko loolu soo ko bëggee dangay bàyyi ba guddig Laylatul Xadr ñëw nga bari lool looy def li nga xamante ne mooy astaghfirullah, di jéggalu sa boroom ci guddi gi nga xamante ne mooy guddig Laylatul Xadr. Kon guddi la goo xamante ne guddi gu bari ngëneel la, guddi la goo xamante ne guddi gu bari yiw la, guddi la goo xamante ne guddi gu Yàlla def ay ngëneel yu bari la. Moo tax incha allah képp koo xamante ne jàpp nga guddi Laylatul Xadr ci guddi goo ko mën a jàppee, moo xam ñi defoon lu weesu, moo xam ñi def ñu nekk suñu kanam, moo xam sax ñu ko jàpp ci guddi gu njëkk ga ak guddi gu mënti doon, kenn ku ne Yàlla na Yàlla dëppale ak ngëneelu guddi Laylatul Xadr te Yàlla nangul ñëpp. Yàlla na Yàlla nangul leen, defal ñu tawféex, defal leen ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.